Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki xellu, émission bi ci xel lay wax. Fa kamaatu diinu tuddaanu la épisode bi tudd. Ni nga ko leblee ni lañ la koy fayee. Dafa am gone goo xam ne baayam yaru ko, ak reewandeem waa dëkk ba bépp di ko wax, ak xamadeem raw ko, sequt ak kenn lenn lu dul ñépp xam nañ ko ci ñàkki teggin ak ñàkk worma ak topp bakkanam ak réew. Waa dëkk bépp di ko muslu, ndax bu leen fàtte ne Sëriñ Tuubaa nee na, radiyallahu anhu wa ardaahu, nit bu amee teggin ay dëkkandoom dañ koy bëgg. Nit bu amee teggin ñépp dañuy nangoo doon ay waajuram. Nit bu amee teggin malaayika yi dañ koy sopp, Yàlla daf koy bëgg, àjjana daf koy ñoddi jëme ko ci boppam. Su ñàkkee ay teggin ñépp a koy muslu, kum jub ku nekk soo ko munta dawit doo dugg ci ay mbiram, danga naan Yàlla na ma Yàlla musal ci gone gu ñàkki teggin goo gile. Xale bi mel noonu nag, boole ko topp bakkanam, benn bis muy dem aéroport ak otoom. Réewande gi nga xam ne réew na ko, muy daw ba jub ab xaj. Xaj baa ngi tëdd, jël ñaar tànk yi tàllal ko ci kaw tali bi. Waa ji ne moroom ji: "Xoolal ni may bëgg a def tànki xaj bi." Daal jël oto bi rek les ñaari tànki kanami xaj bi, jàll dem, daal di ree xàqataay. Sun borom bëgg koo won boppam, Yàlla woo Yàlla. Fa mu toll woon dal ca kaw xaj ba, mu toll fa pënoom peer. Mu kirij oto bi ba mu kawee, mu jël pëno bi di ko monter, tàllal ñaari tànk yi. Woto ba rëppeelu ca ñaari tànk ya, dagg fa tolloo woon ak wóomam ya, mu tolloo fa mu daggoon wóomi xaj ba. Kenn fekki wu ko ba mën koo jàppale, mu fanaane métit wa xëy faatu. Kon fa kamaatu diinu tuddaanu. Dawal na otoom, dagg ñaari tànki xaj, otoom paanaat, ñaari tànk xaj yam daggoon, fa mu tollu waatoon ñaari tànkam dagg fa, te fa la ko faatu mujj fekk, ndax kenn fekk ko fa ak ndimbal. Kon ni nga ko leblee woon, ni lañ la koy faye. Da nga gis gone gu yor fas, wala mu yor bu wata, wala muy dox ak tànkam, yor ci ak reewande lu dem dayo loo xam ne na muy dawale wata ba kenn du ko dawale wata, na muy dawale fas wa kenn du ko dawale aw fas, na muy doxe moom ci jëmmam kenn du na doxe. Ba mujj mu gaañ boppam ca loolee, mbaa mu gaañ ca nit, tax ñu nëbb ko jant bi bu sàgganee ngirug dundam. Doxiin lu am solo la. Dafa am benn waay dëkk ku nit, te ba mu fay dëkk muy mag. Benn bis mag di waxtaan ak baayam ne ko: "Yow sa doom ji moom laagom bi dafa metti lool di." Mu ne ko: "Wallaahi laggiwut." Mu ne ko: "Loo ko dal?" Mu ne ko: "Daf daan toppandoo nit ci doxiinam ba ci ay cëram tàmm ko. Nga xam ne buy dox day lanqañ lanqañi, ndigg li mel ne lu beenu, wagg yi mel ne lu kawe, genn wet gi ëpp ga ca des." Mu ne ko nit la doon toppandoo ci aw doxinam ba mujj mu làggi ca, kenn mënatu ko koo tere. Ca waxin waat da nga dégg gone goo xam ne buy wax daanaka doo xam li muy wax, ndax reewande gu jéggi dayo ba mujj dootu mën a tudd baat yi nam doone. Jëmm ja noonu lay manifesté woo, nga xam ne buy dox, buy wax, léppam day soppiku. Kon ab yar mooy léppi nit. Moo tax Sëriñ Tuubaa niroole kook bopp ci nit. Lu nekk mën naa manqué ci nit, nit ka di dox ba mu des bopp ba.
Loxo bu dagg ak tànk bu dagg ak nopp bu fa nekkatul ak yépp, nit mën naa dox. Waaye bis bu bopp daggee tege nale, nit dootu dox. Moo tax ñu tudde ko rasul axlaaq. Teggin mooy boppi jikko yi. Ni nga xamee ni nit mënta ñàkk bopp, kon nit mënta ñàkkub yar. Seen mbokk, seen xarit Mokhtar Kébé Cheikh Saliou Mbacké moo leen di tàgguwaat ba beneen yoon ci beneen émission. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.